Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci ne ci turam ak santam, di la ñaanal Yàlla, tey sàkku ci yow ñaan. Ñëw di masawu sunu yaay jooju Pikine, quartier Seyfa, di masawu njabootam, ndax nag toog sa kër ak say njaboot, ñu ñëw fekk la ci sa biir kër, dóor la xeer ci sa bopp, nga dee ci sa kanam, nga dee ci sa kanamu njaboot. Foofu la Sénégal toll. Ñu ngi lay masawu, njabootam gépp ñu ngi leen di masawu, di ko ñaawlu tamit. Ñëw nag di wax nag li xew te ñëpp gis ko, waaye man duma xuloo Guy Marius Sagna. Dama koy conseiller en tant que yaay, en tant que mag, en tant que bàjjan. Joxal leen ma ko sama vidéo. Guy Marius Sagna, man ma ni Coura Macky, xuutar xuutare gi nga nekkee ci réew mi di jaay doole, xale yi nekk ci réew mi amuñu liggéey, ngeen wax àllu Casamance bee Yàlla def ko xar-xarale, nga dëkk fa. Ay Guy Marius Sagna, jëlal xale yi nga yóbbu leen Casamance, ngeen bay lu ñu dundee, te kat da ngeen di dooni millionnaire. Àll bi yaatu na, ñun yónni wuñu la ba nga def golo sa doole ji. Jëlal xale yi nga yóbbu leen Casamance laa wax, ngeen jël àll bu yaatu boobu te suuf si nangu, Yàlla def xéewal Casamance, ngeen dem béyi lu ñu dundee, ngeen def seen équipe bu ñàkk jom bu ndaw bi may wax, àddina di ree, juróom benn nit ngeen ne noonu da ngeen nekk golo di yéeg, ay golo yéeg te ay golo ngeen. Soof nga réew mi nag, Guy Marius Sagna. Man maa la conseillé bii xel ne la jëlal ñiy nekk ci booru géej gi di entraîner, xale yi nekk ci réew mi, yóbbu leen ci àll bu yaatu boobu, suuf sa nangu Casamance, ngeen bay lu ñu dundee. Kenn yónniwu la nag. Bu la Sénégalais yi yónni woon, sa dox boobu ful bi topp la. Néga dañ leen di nax, Sonko def leen di nax, di yàq seeni life. Sonko di leen yebal, ngeen di saaga, ngeen violent. Won ko suuf si, demal Casamance nga won ko suuf si, gerte geeg palm oil bi yu baax yooyu, nga jël xale yi, di nga nekk multimilliardaire, doo mer, te li nga mer di nga ko faj, muy dimbali askan wi. Kenn yónniwu la. Conseil bii nag laa lay jox, Tunkara. Ñun Facebook bi lañu la bàyyeel. Président Macky Sall mu ne fast track, ñu nekk ca ba pare, nekk ci sunu njaboot gi, ñoo leen yor. Mënuñu bàyyi chaque jour ñu nekk ci Facebook bi di wax. Ah, metti na de. Waa na conseil boobu yow laa la jox, yow Guy Marius Sagna, sa xuutar xuutari gi. Barki yonent bi, dama woon ko suufu Casamance gi mu jur loo xamante ne ni di nga ñu ci jàppale. Lool nga wax, danga ñuy jàppale, nga dem Casamance, nga bay, nga woon suuf si sa doole, suuf sa nangu te baax. Négro, dangeen a jàng te intelligent wu leen, dangeen a dof, feebar yëfu golo yi nag. Y'en a marre. Ñooñu kenn ñëpp a maar ci ñoom, sonn ci ñoom, amatuñu guu. Ci sa ginnaaw la ñuy nekk léegi, ay yambar lañu. Waxoon naa président Macky Sall mu may ma, ma dugal leen ci kaaf, yóbbu leen ñoxala ko baa wala fa ay patara daka yaraax, xale yi di am lu ñuy seetaan. Ñii ay animal lañu, kenn xamul ñii animal ak animal, ñoom ñëpp lañu boole ñoom. Ndax man damay xool ni ñii duñu ay góor Yàlla yi ñuy def yi fu golo la. Tunkara toog fee naan jëlee naa leen ci Facebook bi. Coura Macky duggatoo. Man nii laay def, Tunkara, dama noppalu. Yow xam nga ko wax at 2 at pour Macky Sall toog, ma fexe ba Macky Sall falu, nga bëgg ma nekkaat ci fa sommet ji ba di wax. Bàyyee naa la ko, jëlal lépp. Sa naqar ngay am, ngeen di naaw, di nekk golo, di def ay comédie.
Kilifa bëgg Macky Sall recevoir ko. Su Macky Sall nangu woon, da ngeen di am gàcce, da leen di wor ak seen jigéen nu mu tudd Maymuna, sama yaay jooju Maymuna Buso women. Danga dem nga tabax suufu jàmbur, boroom ñëw, yoon nangu ko, toj sa kër, nga sippi ko Macky Sall. Yéen taab yi nekk ci seen xol yi, mais yéen du Macky Sall, mais yéen lan la? Danaa leen faj. Guy Marius Sagna, maa ko waxaat, àddina bépp dig leen ko, ci kattanu Yàlla danaa ko wàccee. Waxoon naa ko Tunkara, yàq carrière, mu toog di yuuxu rek, may yàq, kenn nangu ko jël, kenn nangul wax ak moom. Nee na dafay business, may yàq ko. Di Marius Sagna, xaw ma Guy Marius Sagna, maa ko wax ci kanamu sénégalais yépp, dinaa la wàccee. Salut.